Yaay Fatima, xanaa journaliste yi daa am lu ñu war a wax te waxuñu ko.
Dañoo am lu ñu war a wax te waxatuñ ko kay, waxaguñ.
Li ñu war a wax mooy lan?
Exposition bi war a am.
Exposition lu ñu exposé?
Maanaam jaay destination Sénégal.
Destination mooy lan?
Maanaam Sénégal gi ñu nekk.
Ah.
Ñu jaay ko ba ñi nga xamante ni ñooy ay ñuy financé mën a ñëw jënd.
Léegi ñun Sénégal suñ ko jaayee fu ñu dëkk?
Maanaam du jaay Sénégal en tant que tel de. Mais li am Sénégal.
Ah waaw, nay leer.
Loolu la ñuy jaay.
Wax day leer. Expliqué day leer. Fan lañ koy jaayee ji?
Japon.
Japon.
Waaw.
Japon sori na de.
Waaw.
Osaka.
Osaka mooy Osaka 2025.
2025.
Waaw, loolu exposition lay am, loolu tous les 5 ans lay am.
Tous les 5 ans.
Waaw.
5 at yu ne.
5 at yu ne.
Waaw.
Lay am.
Waaw.
At mii nag Sénégal dafay exposé waat.
Ah, kon daana ko def.
Daan na ko def, waaw. Sénégal daan na exposé.
Waaw.
Day exposé waat. Mais exposition bi dafa am lu ci particulier. Li ci particulier mooy ñi nga xamante ni ñoo yor nguur gi. Bu njëkk Sénégal bu masaan dem 150 mètres carrés kese la ñuy am, ñu bokk ko ñeneen.
Waaw.
Mais ren ji état bi dafa déployer des moyens, 300 mètres carrés ci la Sénégal di exposé moom kese.
Moom kese, bokkut ak kenn.
Moom kese.
Maanaam su ma la déggee, bu njëkkoon Sénégal da daan dem, par exemple bu dee am magasin la, day am ñu mu koy bokkal.
Dafa am ñu mu koy bokkal.
Ren nag daa wut yëfi boppam.
Yëfi Autonome.
autonome. Autonome.
Waaw, nga xamante ni boo fa demee lépp Sénégal képp ngay gis ci foofu noonu.
Doo fa gis leneen lu rax.
Leneen lu dul Sénégal. Destination Sénégal, lépp lu am Sénégal dinañ ko fa exposé.
Loolu de jéego yu rëy la moom.
Jéego yu rëy la. Port de Ndayane bi dinañ ko fa exposé. Xam nga loolu projet la.
Port de Projet la.
Tey mën nga koo gis, mën nga ko exposé, investisseur bi gis ko def ci xaalisam.
Wax nga dëgg, loolooy jaay Sénégal.
Loolooy jaay Sénégal.
Loolooy jaay Sénégal. Maa ngi doon maa def noonu Sénégal la ni sempi dem jaayi ko.
Mukk ci àddina, Sénégal ak richesse yi fi am. Kenn du ko xam di ko jaay.
Allahu akbar.
Kay léegi nag exposition ba bokkul ak foire.
Bokkut ak foire.
Déedéet, parce que foire jënd ak jaay la.
Waaw.
Exposition kii ngay indi, programme ngay indi.
Programme.
Waaw kay, exposition projet ngay indi.
Maanaam projet, maanaam comme vision 2050 bii dañ koy yóbbaale kon xanaa.
Dañ koy yóbbaale Osaka.
Ah, dañ na ci baax.
Waaw kay, léegi bu ñu demee ci domaine yëpp dinañ fa exposé, domaine santé, domaine urbanisme, domaine talibeeg yëpp, domaine yëpp dinañ fa exposé.
Dana ci baax. Macha Allah. Macha Allah.
Léegi nag bu ñu ko exposé dina nga gis nga xamante ni ñooy ay investisseur. Loolu bu leen intéressé dañuy jël xaalis def ci. ñu ñëw fii daal di investir.
Def ci. Vision 2050 bii de, ku ko gis ca Osaka da nga ci def xaalis.
Waaw. Très bien.
Xaw ma lu ñu def ca sunu bërëb ba nga xam ne ñun dong ñoo ko bokk ci ay moyen, waaye jàpp naa ne danañ fa jëlee lu ko ëpp moom.
Xam nga ni bee passé, ki nga xamante ne mooy Serigne Gueye Diop.
Waaw.
Yóbbu woon na fa projet.
Waaw.
Projet wu 10 milliards.
Waaw.
Ñoom ñoo ko financé ca Osaka boobu, foofu la amee woon.
Ah, moom Osaka am nañ doole de.
Exposition boobu la amee woon.
Exposition am nañ doole de.
Kay.
Moo tax jar na kon exposition yi nañ koy wër di ca dem.
Xoolal Tour Eiffel.
Tour Eiffel.
Bee ca France.
Ah, mooy antenne bi.
Waaw.
Tour Eiffel la tudd.
Waaw, boobu noonu. Ci exposition yi la amee woon.
Looy wax ni?
Waaw, ca lañ ko financé ñu defar ko.
Mais ñun exposition yi, lan lañ ci defaragun fii ci Sénégal?
Mooy bi ma li ma lay expliquer nii.
Waaw.
Bu BRT bi.
BRT bii di daw.
Waaw, exposé nañ ko foofu, projet bi foofu la jàlle. TER bi, projet boobu foofu la jàlle. Ak yeneen ak yeneen i projet yu nga xamante ne def nañ ko fa mu jàll.
Mais yow lii ngay wër di wax sénégalais yi nii, mais pourquoi yow média bi ñoom duñ ko wax?
Ah, ay kuluna lañ.
Kuluna lañ.
Waaw.
Mais yow moom xam naa da nga ko forcer nit ñi ban yëg ko.
Dinaa leen ko forcer ban yëg ko. Ñi nga xamante ni ñoo bëggut a dégg dinañ dégg.
Waaw, léegi maanaam ndax bala ñuy dem am na ndaje moo xam ne dañ koy def ci Sénégal, ñu waajal leen ñu doo ko dem wala?
Am na lancement officiel bi.
Lancement officiel.
Mardi bii lay am. À 9h, waaw.
Bii nii. 9h.
À 9h.
Fan lay amee?
Fële ca Radisson.
Radisson.
Foofu la ñuy defee lancement bi.
Lancement bi.
Ok, donc événement bi mi ngi am du 13 avril.
13 avril.
Au 13 Waaw, au 13 octobre.
Bu nu waree ba pare. Ba 13 octobre.
Événement bi sur 6 mois la. Exposition bi.
Waaw.
Sur 6 mois la.
6 mois.
Ñu ngi fay xaarit 30 millions de visiteurs, xam nga loolu du lu ndaw.
30 millions du lu ndaw.
30 millions de visiteurs.
Loolu ñaar la ci population Sénégal presque.
Kay Loolu la ñu fay xaar ci ay visiteurs.
Ah.
Donc mi ngi noonu, événement baa ngi noonu, exposition baa ngi noonu. Yow sax bu la neexee feeñal digital bi nga dem exposé, mbaa xam nga ne da ngay Yow yaay dem.
Danañ exposé, danañ dem bu soobee Yàlla. Mais léegi Exposition bi, Osaka boobu, loolu ban agence wala ban direction moo ko organisé? Ñooñu ñan?
Waa ASEPEX.
ASEPEX.
Ñoom ñoo koy def.
ASEPEX.
Parce que ASEPEX ñoom ñooy contrôler lépp lu nga xamante ne mooy entreprise fii ci Sénégal. Maanaam notifié la ni, certifié la ni yow mi sa produit bi mën nga koo jaay wala mën nga koo wan nit ñi. ASEPEX, tout ce qui est entreprise fii.
Maanaam ñun suñ doon dem Feeñal Digital, yow faw da ngay dem foofa Ban jox la ci ndigal.
Da ngay jaari ASEPEX. Très bien.
Boo ci amut seen ndigal, yow Osaka doo fa jaari.
Doo fa jaari.
Kon jar nañu xam foofu.
Noonu lay demee.
Waaw.
Donc ñu ngi ciy woo ñëpp.
Dubaay. Kon daal ni ko comme ni ko yaay Fatima waxe, yaakaar naa ne leer na nañ, dégg nañ ko. Kon li ci gën a am solo mooy mardi incha Allah à partir de 9h Radisson.
Incha Allah.
Ñun ñëpp ñu daje fa, waajal OSECA bi.
OSECA.
Lii jàpp naa ne coupe du monde la.
Noonu lañ ko tuddee sax.
Coupe du monde la.
Coupe du monde des affaires.
Voilà, waaw, coupe du monde la moom.
Coupe du monde des affaires.
Des affaires.
Waaw, ku ci nekk sa dëkk, da ngay ñëw nga exposer un programme, ñu xool nag investisseurs yi fu ñu gis ni moo ci gën a rentable, kooku la ñuy jël ñu financé la.
Jërëjëf yaay Fatima.
Waaw kay, nii la dem.
Kon mardi ñu daje Radisson incha Waajal dem OSECA.
Incha Allahu rabbi. OSECA.
Neex a seen, naqaree ñam. Dawur moom du dem, dana ko yàgg seen te du dem, dana ko yàgg seen te du dem, barke Alxuraan.